Mais comité boobu ñun ak waa PS ñoo fa nekkoon, ak waa P, ak waa AFP, ak mouvement de soutien yi, ak militant yi nga xam ñoo nekk ci parti majorité présidentielle. Ñooñu ñëpp tey ñu fa nekk la woon. Ay ministre ña nga fa, ay PCA ña nga fa, ay directeurs généraux ña nga fa, ay chef de bureau ña nga fa. Ñoom ñëpp tey ñoo bokkoon même kuréel bu ñu doon liggéey ngir président am ndam. Kon loolu bu ko Yàlla defee ba pare, mais kon soo jógee ca ndam loolu ak doole jooju nga jóg di galgal kenn kenn koo xamante ni dafa bokkoon ci yéen te gën leen koo méritant, loolu xel nangu ko. Kon moo tax ma naan leen watawat, ndax Talla Sylla kilifa la. Bala kaa nit a ŋàññ, war ngaa laaj sëb sëriñ lu mu séq ak Talla Sylla. Man kuy jël dara di ko wax Talla Sylla, war ngaa laaj ndax Talla mi may wax lii ndax sama sëriñ jéppi na ko wala jéppi ko. Man damaa jàpp ni Talla nitu Yàlla yi bari bëgg nañ ko, nitu diine yi bari bëgg nañ ko, ci côté bu mu mën di doon nag. Tarixa yi bari bëgg nañ ko ci côté bu mu mën di doon, nitu daara yi bëgg nañ ko, néew gu doole ji bëgg nañ ko. Kon man mii Ousmane Diop, man maa koy wax, ndax Talla day sama xarit di sama mag. Waaw, dëgg la, am na ñu bari ñoo xam ne tey danoo jàpp ni lu ci bari ci man lu ma war a am ci politique wala lu ma amul ci politique, c'est parce que dama féeteeg Talla moo tax. A déedéet, juum nanu. Man Talla day sama nitu démb. Su may ànd ak nit damay ànd ak moom ngir démb. Tey samay xaritu enfance, sama mes amis d'enfance, kenn mënu ma wax ne ana diw may sëgg, déedéet. Ñi ma bokkaloon classe, kenn mënu ma wax ana diw may sëgg, déedéet. Man su may jàpp damay jàpp te duma jàppantu. Talla day sama xarit. Politique dama fexe ba boolewuñu. Pour preuve, ci biir coalition, ci biir jëf jël wala wallu wala mouvement bu mën di doon boo xam ne Talla Sylla da ko jiite, laaj leen ña fa mus a nekk ñëpp, jàmm laa séq ak ñoom, ña fa génn it jàmm laa séq ak ñoom. Kon du kenn ci ñoom ku mus a wax ne Ousmane Diop xëccoo na bii ndomba tànk ci biir jëf jël, wala Ousmane Diop moom la mus a dénk bii ndomba tànk ci biir jëf jël. Kon bu doon ndomba tànk la ci biir jëf jël wala ndomba tànk ci leneen, kon kenn waxatu ko. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni nii ñoom laa nekkal, ma dëkk ak ñoom, may jëflante ak ñoom. Ñooñu bu doon politique moo tax may jëf, kon bàyyi naa bu yàgg. Bañ naa ko ba bu ngeen seetloo foo musa dem ci jigéen ñi ak ci ñépp di leen dimbali, dama naa leen sërite laa leen di jox. Dama fee nekkul woon dem wuti indi, su ma ñëwee ma jox ko, parce que sërite ki nga koy jox koo bëgg ko seqal la. Ndax su ma leen mayee, su ngeen ma gisatul déet leen ma ñaan, bu ngeen ma lebee, bu ngeen amul du ngeen ma fay, wala ëllëg bu ma amatul duma leen lebal. Waaye sërite mooy koo xam ni saa yu ma ñëwee lu mu tuut tuut, sërite dina tuut dina duun. Kon Yàlla na ma Yàlla musal ci relation nit ak politique. Déedéet, su ma dajee nit ci kuréelu politique sax damay jéem a fexe ba am leneen lu nu boole lu dul loolu. Ndax politique bu doon loola da ngay gis kii féete ci boor bee tey su bu mu féete ci beer bay ëllëg. Man ku ma xam xam ni Talla Sylla nga ma xamee. D'accord, sama xarit la. Nit nag dangay ànd ak nit nu mu mën di mel sa nita, te Talla day sama nit. Su fekkente ni ay doomu aadama nag mere nan ma ngir loolu, amul problème. Su dee ay doomu aadama xañ nan ma ngir loolu, amul problème. Man bu dul Talla ak ku mën di doon sama nitu démb, dara dara lu ma ko ci àdduna. Kon ku Ku may jàpp di ma jàpp ak sama nit, ku may bàyyi di ma bàyyi ak sama nit. Teewul nag ñépp a bëgg lu baax. Li ma koy wax moom Talla mooy na góorgóorlu. Su fekkente ni dafa am ñoo xamante ni nii dañ ko wër te di ko jaxaseeg ay nitam, na ci wax, na ci wax, na ci trouver saafara. Bu fekkee dafay ànd ak ñu warul àndal, na ko seetaat. Bu fekkente ne dafay wax ñu mun waxal, na ko seetaat. Ñun nag mënu lu dul conseiller ak wax ak jéem lu baax, gis lu baax di ko ñod di ko indi. Ñun nag li nu war mooy artu. Daa am loo xam du wëy, muy ci ñiy politique ci beneen majorité présidentielle ak ñiy politique ak Talla Sylla. Loo ci gis changer doxin da cee war. Man jàpp naa ni li ma war a def def naa ko. Bi ma gisee ñuy néewal doole sama nit, man jotewuma ak kenn dara, ndax Talla dafay nekk maire de Thiès di liggéey, mu am ñu mu joteel, ñu jóg di ko song, di ko political, di ko def lu ne, di ko wax lu ne. Ma wàcc 2016 bi di def li may def. Pour lan? Pour di défendre sama nit. Ci laa ko doon défendre, di ko défendre, di ko défendre ba mu jóge changé camp ni day jàppale président de la république. Ma jóg dellu si def meeting ci commune de Thiès Nord, ca Médina Fall, ci stade ba, muy première étape. Deuxième étape, ñu participer avec 65 cars, des milliers de personnes, ñu yóbbu ko Grand Théâtre. Madame Premier ministre accueillir ñu, muy Aminata Touré. Ñu def li ñuy def, jóge ca commune ba nu nekk, ñu def fa lan fay def. Ngir lan? Ngir président am ndam, te Yàlla may na ko ci ndam, loolu ñu ngi ciy sant. Man nag dama jàpp ni situation politique bi sa Thiès changé na. Kon nan jël ci loolu ñu xool, analyser ko, ndaxte bu fekkente ni système électoral da daan permettre appareil bi nekk sur place daan remporter élection yi, bii pas demewul noonu, ndax tey changé nañ mode bi élection maire. Donc ki nekk liste majoritaire moom la ñuy élire. Kon dans les communes de Thiès day am maire yoo xam da leen di élire directement. Ku leen di choisir da nga leen choisir du baax. Bu njëkk ba da nga daan gis coalition bi nga xam ne mooy gagné foofu, tout le temps dañ daan wax dañuy dem seen nit, seen système moo doon dal la daan dig. Ku jiite woon foofu dala daan dig ni yow laay def maire, yow laay def lii, yow laay def lii, ñoom ñëpp ñu boole seeni donc ko jox ko. Bu demee ba ca cëppaandaw ga mu doxalee nu ko neex. Donc ñooñu jàpp naa ni mennum Talla Sylla moo mës a dugg ci coalisé ak ñooñu gis ci boppam, mais muy parti PDS ak yeneen nit ñeek ak ñi nga xam ñoo fi ay ñi nga xam ne yàgg na noo sonn foofu. Ku ci demoon coalition ak ñooñu daanaka li ñuy wax béjjënal la. Talla rek xëy na moom moo ci am stratégie ba génn ci. Loolu moo waral coow li. Waaye nag ma leen wax ni leen mode élection boobu amatul, ndax dañ daan jël parti rek dugal ci biir. Suñu ñëwee ñëpp voter parti ba, bu ñu demee parti ba séddale nu mu demee. Waaye bii nit ñi leen di wax joxe leen cër yi. Kon donc soo xoolee ñooñu bu ñuy dem élection président, élection conseil départemental, ñooñu bu ñu demee ba foofu, te jàpp naa ne pour ñu gagner ko bii paa dina metti. Lu tax? Parce que 16 communes yi fi nekk, yaakaar naa ni maire yi nekk ci coalition bu mag bi présidentielle, bu maire bu ci ne gagné sa gox et liste ba nga gagné su 60% yi sax, pour ne pas être trop optimiste, 60% yooyu bu nu voté ci départemental bi sax, yaakaar naa ni kon Majorité présidentielle bi taxaw na pour jël conseil départemental bu Thiès. Mu des les communes. Communes yi, système bi ni mu demee bii paa dana tax mu jafe, ndaxte danoo wëlbati carte gi, wëlbatiku.